صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum mbokki yi, lii maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sant. Ñoo ngi fii tey ci Nguer Lo. Man Mor Lo maay chef de village bu Nguer Lo. Ñu ngi fii ci guy gii ñuy wax guy xewar, xewar gu mag ne woon fi. Ci la Serigne Touba daan jógee Mbàkke Kajoor di fi jaar di dem Mbàkke Jolof. Sama maam Aram Gay, ki jur baay ndey sama baay, ki ko jur fii la daan togg laax di ko fi indil. Bu masaa ñëw bu ko joxee mu barkeel ba pare na fii mooy fan ñu wax Ngeraloo, mu ne Ngeraloo suuna ak soow du fi jóg. Boobaa léegi yàgg na dañ koy dégg rek, waaye ba fii ni toll suuna ak soow jógu fi. Na yaa ngi fi, sàq yaa ngi fi, dugub ji du jeex. Waaw, maa ngi fi ànd ak sama rakkin Mbayloo, sama pap moo fi newoon. Yàlla ma sunu borom moom ko ma ne fi ne maay chef de village bi, maa fi ne. Waaw, am nañ suñu mbokk itam mu baax mu ko waajoon dana ko defar, muy sëñ Basiiru Baara, nga xam ne waajuram soxna Maguette Lo fii la jóge woon Ngera dem Mbàkke Kajoor kër Sëriñ Baara. Mu doon ku baax daan fi ñëw di wax dana ko defar. Ba tey itam lii tool bi sama papa ko joxoon sëñ Aziz moom sëñ Basiiru Baara. Waaw, lii daal nii la demee. Ñu ngi fi daal sant leen bu baax, gërëm leen. Xam naa nag kàddu yi sax duma wax kan noonu, waane ñu ngi leen sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm. Waaw. Déedéet, dafa daan julli yoor yoor rek. Waaw, dafa daan jógee Mbàkke Kajoor rek julli fi yoor yoor dal di jàll. Waaw, dafa daan julli yoor yoor rek. Booba ma jëmbuloo. Waaw, sunu maam. Waaw, boobu ma waaw di ko jox xéewal yi. Waaw, booba sunu maam ki itam ki jur sunu papa mi ngi fi, waane booba xam naa tuutànk bu ndaw la, muy Mor Tuut. Waaw, Mor Tuut Loo. Waaw, dëkk bi nag da daan dem bu demee rëy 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 ba nga ne rëy na mu gentaat ba des benn kër, ñaari kër, waaye da mos a gent nag. Kon foo am ko fi ne mos a gent benn yoon. Waaw, ba fii nu toll dëkk bu rëy loon, waane ñi ci bari dem nañ Touba, waaye am na ñuy dellu siwaat tam fi mu ne. Ñu bari ñu ngi dellu siwaat di sañcaat. Waaw, ñu bari ñu ngi ñëwaat. Waaw, ñu ñooy fi rek liggéey ak jaamu yàlla, liggéey ak jaamu yàlla rek lañ fi nekk. Waaw.
Asalaamaaleykum. Kon nag sant rek laa ciy doole sant bu baax a baax rek, ndax xam naa ne fii moom daa tollante képp kuy saytu jéego Serigne Touba rek mooy tax nga indi di wane fii na Serigne Touba di fi daan ñëw di fi julli yoor yoor, ndax xam nga fii moom daanaka mel na digg mbanding la. Kon xam nga mbirum Serigne Touba rek moo ñu fi indi ñun ñëpp, toppi tànkam rek moo ñu fi indi ñun ñëpp. Waaw, ndax xam nga digg mbanding la, daanaka bu jege woon kër nga ne ñi dañoo bëgg jàkka wala dañoo bëgg lu ñu mbubboo Serigne Touba wala dara, waaye fii moom digg àll la. Waaw, lii rek laa ci doon barkeelu. Waaw, dëkk yi moom fii mooy gentu Nguer Lo. Yàlla dogal na dëkk bi di màgg di màgg ba nekk fee tey. Léegi dëkk bii ko jege moom la ñuy wax Bayti Ngera, suñu maama leen dalaloon, loolu moo indi Bayti Ngera ji. Waaw, léegi nag bari na it ay suñu mbokki Haalpulaar yu dëkk fii, waa dëkk olof yi moom daanaka bii moo fi nekk tey Bayti Ngera ak Cooti Géey ñoo fi nekk ci dëkk olof. Nguer Lo di chef de village bi, Mor Lo mi di chef de village bi. Waaw, jërëjëf, lii rek la am lu ma ci doon.
Cheikh Diop, wax dëgg yàlla di ko santaat baax, di ko gërëm, ku baax la. Gorale ci kër gi, jarbaale ci kër gi. Waaw, gorale ci kër gi, jarbaale ci kër gi, ndax kookee fa ne borom kookee muy denc tey moo topp ci man. Waaw, man moo topp ci man. Kon nag moom moo sax moo dox ba lii am. Kon nag sant nañ ko bu baax, gërëm ko. Waaw, sant leen yéen it bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal taxawaay bi yàgg lool, lépp lu ngeen yéene rek Serigne Touba jàppale leen ba ngeen am si lu kawe seen yort. Waaw, jërëjëf waay, sant nañ baax, gërëm nañ.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة